Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ni teewlu yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Maulana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xam ne moo fi nekkal borom Tuuba, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala jox ko xar baaxu gudd fan ak xar baaxu wér, ba lim yéenee taxawu ci liggéeyub sëriñ bi yëpp mu taxawu ko te nu ànd kook moom saa yu gëstoo gis nu. Kuréel liggéeyal ku tedd gi di am mbégte bu baax a baax di ñëw di leen dëgtal ay jotaay yoo xam ne day jëm ci waajal gàmm gi nga xam ne dañu ci bàyyi xel ganek àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ngeen ko xamee rek, kuréel gi liggéeyal ku tedd ki la tudd. Ku tedd ki nag, ki nga xam ne mooy léppam mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su xewlee wala suñ koy fàttaliku, donte sax lu jug ci suñuy xel wala suñuy xol, kuréel gi tuddee boppam liggéeyal ku tedd ki faaw dina ci am ay taxawaay. Moo waral gàmm gu jot danañ def ay jotaay yoo xam ne dañ ciy fàttali dunduk ku tedd kooku di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyalee ko sëriñ bi ngir wane waale itam suñu cofeel ci sëriñ bi, ndax jàpp nañ ne képp ko wane cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, sëriñ bi dana bég ci yow. Ci kaw loolu nag, saa su nekk dañuy fàttali rek mbokk yi taxawaay yi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen ne bokk na ci ñuy waxtaanee mooy sëriñ bi solo sum joxoon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy solo gim joxoon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii nag ñu ngi waxtaanee sëriñ bi ni muy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am mbindam, wala boog julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbindum sëriñ bi. Ñu am mbégte bu baax a baax di ci ànd ak sunu mbokk, sunu xarit sëñ Mbàkke Jóob, ñu koy wax gën koo xam sëñ Mbàkke Jóob Xudar, di boroom xam-xam, di gëstukat, di ndaw loo xam ne lu mat a ñaanal la. Ñu ñaan suñu boroom subhanahu wa taala dëgëral ko. Bokk ci ñi nga xam ne itam ñi kuréel bi tàmma jëflanteel ci ay liggéey la, te saa su nekk saa ñu ko tàllalee loxo rek du ca am benn sikki sàkka, day ñëw jàpp ci liggéey bu baax a baax. Mënees na ko sax boole ci membre kuréel bi, ndax ca bu yàgg-yàgg la tàmbale woon a jëflante ak ñoom. Moo tax ñu ngi koy sant bu baax a baax. Kon daal ñu teewlu ko rek mu indil ñu ay leeral ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbindum Cheikhul Khadim. Bismillah, sëñ Moustapha.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin il Mustafa wa ala alihi wa sahbihi sawil huda wal wafa. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul amdil muridin Mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan gudd ba ànd ak wér-gu-yaram, ba naal yi mu naalal lislaam ak yoonu murid meggale yëpp te ñaan ko ak moom. Di ziyaare mbooloo mi nga xam ne ñooy kuréelu liggéeyal ku tedd ki, di mbooloo mu ñu xam ci ay taxawaay yu am solo ci njàngaleem sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, ak di amal ay jongante ci wàllu xam-xam ci jamonoy màggal Tuuba ak sax lu jiitu loolu. Di sant bu baax sëriñ Muhammadul Fadil mi nga xam ne moom lañ feggool. Ni mu ko waxee rek, mbokk yi sàkk woon ngir ñu waxtaane tomb boo xam ne bu mat di waxtaane la, muy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir mbindum sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Xam ngeen ne weer wi ñu nekk di weeru gàmmu dafa doon weeru yonente bi, waaye doon weer wu sëriñ bi bëggoon lool. Bu masaana feeñ da ci daan wane ak cofeelam, di ci bind ay qasaid ak di julli ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Tax mu waxoon ne sahru rasulillahi bahjatu suhur, ne weeru yonte bi alayhi salaatu salaam di weeru gàmmu mooy taaru mboolem weer yépp. Te li tax mu doon taaru mboolem weer yépp mooy gane jamono gi ci yonte bi alayhi salaatu salaam gane jamono, ndax weneen weer wu mu gane woon jamonoot, weer woowa rek lay jàppee muy taaru weer yépp. Julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag, mbooleem nit Yàlla yu baax yu màgg yu jiitu woon ya dañ ko yittewoo woon lool, boole ko ci seen doxin wiñ doon dox Ngir jëm ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Boole ko tamit ci liggéey bi nga xam ne moom lañ doon liggéeyal yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ci mel ne Sëñ Tuubaa, xam ngeen ne liggéey bi mu doon liggéeyal yonte bi yaatu na, julli ci yonte bi ci la bokk sallallahu alayhi wa sallam, ak tagg ko, ak tamit di wane ay ngëneelam ak doxinam. Taxoon mu waxoon ne rafaatu lillahi midaadi wal qilaam saa xidmatin li di jawaamihil kalaam. Nee na yëkkati naa sama xalima ak sama daa doon aji liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne moom la suñ borom joxoon jawaamihul kalim, nga xam ne da daan wax wax ju gàtt ju làmboo ay xikam yu yaatoo yaatoo yaatu. Kon dañuy jàpp ne rek benn la ci jumtukaay yi nga xam ne sëriñ bi doon na ci liggéeyale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo delloo ci Minanul Baaxil Xadim bu sëriñ Basiru bi muy leeral liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, daa wax ne li ci njëkk mooy taxawal sunnaam, maanaam teg tànkam ci sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam ginnaaw bi nga xamee ne joxe na farata yi, ak di ko tudd moom yonente bi, ak di tudd ay ngëneelam, di ko tagg ak di ko kañ ak di julli ci moom. Moo tax sëñ Basiir wax ne moom sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu mës a génn diggante Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu salaam, muy wéetal Yàlla ak kañ ko ak julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam ak tagg ko. Loolu moo tax moo waxoon ne dallani allahu ala Muhammadin wa qaadani muhammadun li samadi, maanaam Yàlla tegtal na ma yonente bi alayhi salaatu salaam, yonent bi wommat ma ba ci suñu borom. Bu dee julli ci yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam, baat la boo xam ne buñ ko waxee day mel ne buñ ne asalaatu ci langue arabe dana firi ay maanaa yu bëree bëri, waaye mën naa dellu rek ci ñaan ak jégglu ak sàkku Yàlla def barke ci nit. Daanaka ci ñett yooyu rek mëneef na caa dellu. Moo tax buñ ne asalaatu alal janaasa mooy jullee néew, li ñu ci jublu rek mooy ñaanal ko. Waaye julli farata yet boo xoolee la ca ne mooy ñaan la ak jégglu Yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala. Waaye nag julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam bu dee ci Yàlla la jóge ak bu jugee ci nit du bokk, ndax bu jugee ci suñu borom subhanahu wa ta'ala moom day mel ne dañ koy jàppee rek mu doon ak jégglu gu muy jéggulul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee ci nit nag day mel ne liñ ci jublu mooy ñaanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax boo xoolee ci alquranul karim ñëw na ci anam yu wuute lool, waaye bi ci gën a fes rek mooy fi suñ borom di waxee ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ak i malaakaam, moom suñ borom day julli ci yonent bi, waaye malaaka yi dañuy julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Bi mu ko waxee ba pare nag moom moo njëkk a jëfe ndigal loolu, daal di wax ne yéen ñi gëm kon julli leen ak sëlmal ci moom. Julli ci yonent wet ab àtteem ci lislaam dañuy wax ne moom ci dundu nit ki da koy war benn yoon, maanaam lu mu gàtt-gàtt nit ki war na koo wax benn yoon ci ak dundam. Moo tax benn waykat waxoon ne haaka jamia ma min al qawli yajib fi l umri marratan wa ma zaada stuhib basmalatun xawqalatun wal hayhala astaghfirullaha kada wal xasbala. Nee na jëlal yi nga xam ne day war ci dundum nit benn yoon, lu ca dolliku nag dañ ko sopp. Mu wax ne bokk na ca wax bismillahi rahmaani rahim, wax la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, wax la ilaha illallah ak jégglu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ak waxit xasbunallahu wa ni'mal wakil. Waaye ca lay waxe ba naan kada salaatu wa maaha salaamu ala alladi bihi tadal anaamu, muy julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen waykat waxaat ne salaatuna ala alhabibi tajibu fil umri marratan wa baadu tun dabu. Nee na julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam benn yoon lay war ci dund, leneen lu ca tege nag dañ koo sopp. Loolu nag taxoon na sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ci aw doxinam, xam ngeen ne at mi fukki weer la ak ñaar, fukki weer yi ak ñaar da koo séddale juróom benni Weer yee mu am lu mu cay def, yeneen juróom benn weer yële mu am lu mu cay def. Loolu mooy li muy wax lahum tidaaxi baada najaaxi inda sabaaxi wa fil masaayi salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta ma attisaayi. Wane na ak tàggam mi ngi ko jëmee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bam amee ak texe, ginnaaw bam tuufoo ca lam doon sàkku ci suba yi ak ci ngoon yi. Waane nag day julli ci moom juróom benn weer, di ko tagg juróom benn weer, day dikk ba faaw ànd ak nag di ko roy. Moo tax moom ci boppam bi mu waxee loolu da ko leeral yan weer ci lay julli ak yan weer ci lay tagg. Mu wax de lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi zil xijjati ni'mal muntaxab wala ni'mal muntajab. Nee na moom yonent bi alayhi salaatu salaam ñeel na ko sama julli ak sëlmal jëmee ko ci moom, tàmbalee ko ci weer rajab, muy weer bi nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Fadil gane jamono, ba ci mu jëntalu weer wi tëj at mi muy zul xijja, nga xam ne ci la atum jullit mi di jeexee, meneen at tàmbaliwaat. Kon da ngay gis ne diggante rajab nga teg ca yaa ngi cay teg ba àgg ci zul xijja, dig digal boobu ci la sëñ bi doon julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye dafa mel ne moom sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu dafa jël julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam sax jàppee ko muy addiye jum ameel yonent bi alayhi salaatu salaam. Waane hadiyati bil matxi wa salaati wa afdali salaami wa silaati. Wane na addiyam jiga am da ko ameel yonente bi, ndax ku ne xam ne ne sëriñ akub taalibe saa bu ñuy jëflante, taalibe bi war naa am addiye joo xamante ni dana ko jox sëriñ bi ngir gën a rattaxal seen diggante. Comme que nag yonente bi la jàppee muy sëriñam te fekkante wuñ fi, te mu am amal ko àllarba jum ko war di jox, àllarba jooju nag mu jëmee ko ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir ay mbindam moom sëriñ bi dañuy gis ne daanaka sax maneef naa ne dundam gépp ci loolu la ko jeexal. Boo demee ci an nafaxaatul miskiya bi nga xam ne al alawi moo ko bind, day wax ne sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla sàmm, muy sëñ Tuubaa, ndax bi mu koy bind mi ngi dund, mu ne jeexal na ak dundam ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, julli yoo xam te ni yenn yi da koy wesar muy luñ wayut, yenn yi da koy way ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Kon loolu mooy wane ne moom kat julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam lu ko yitteeloon la, lu ko ñoral la. Te julli ci yonente bet xam ngeen ne benn la ci wane bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam, ndax dañuy wax ne nit bu bëggee dara day bari lu mu ko tudd. Moo tax ñu man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, nit bu bëggee dara day bari lu mu koy tudd. Wax da ngay gis turu Muhammad ci biir mbindi sëriñ bi da ciy rot lu baree baree bari, léeg-léeg sax day jege lool, waaye saa bu ci rotee lu mu jege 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 da nga gis mu julli ci moom. Looloot ci biir mbindi sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu da ciy feeñ bu baax a baax. Waaye julli googot mën nañoo ne li tax mu ko doon def bokk na ca mooy bëgg gum bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ma daa li matxi ma salaati ala nabi widaadun wali qad zaana sajii wa mizaani. Man li ko poussé daa nii, li ma poussé li matxi ñeel sama tagg, ma salaati ak sama julli ala nabi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, widaadun mooy ak cofeel ak mbëggeel. Waaye moom ñoŋal na ay mbindam, mooy sajii wa mizaani, nga am day dugal mboolem xeeti mbindam yépp. Waaye sax daa dem ba jàppee ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom sëñ Tuubaa mooy tonoom, maanaam mooy li muy amee bénéfice, mooy bunt bi muy jaare ngir egg ci Yàlla. Jàppee ko sax muy moomeelu boppam, loo xam ne moo ko moom. Loolu wax na ko ci barab yu bëree bëri, bokk na ca lam wax madxiya dahra ibna abdillahi wa bi salaati alayhi jaahi bi matxihi afuusu inda mawti kama bihi udriku kulla fawti xidmatuhu bil matxi wa salaati baabiya lil fawzi wan najaati. Loolu sëñ bi wax na ko, wane na tagg gi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak julli gi muy julli ci moom mooy darajaam. Wax na tamit liggéey bi muy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaare ko ci di ko tagg ak di julli ci moom mooy buntub texeem ak buntub mujj. Waxaat ci beneen barab ribxiyat tilaawa wa salaati ala nabi wa kafaytani bihima adha dhalmayni. Nee na sama tonowu mooy jàng alquran ak julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ci ñoom ñaar nag nga ma fegalee ayu képp ko am te nii dafay wax lu safaanuk dëgg. Waxaat ci beneen barab milki salaati ala almaaxi bi siatihi wa qaada li ma bihi qad zala taxmiilu. Nee na sama moomeel mooy julli gi may julli ci almaaxi aji far ji bàkkaar, Moom yonent bi alayhi salaatu salaam, wala aji far ji kéefar, ci ñaari firin yooyu ko borom xam di firi. Daal di wax ne nag wamatal na ko loo xamante ni ci la dindee li ñu tuddee taxmil, mooy ak giim, nga ne ay mbiram léegi doonatul luy giim, waaye suñ borom da koy jollil mu jolli ba ca kaw. Loolu nag tax na mu liggéey ci julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam lu bëree bëri ci ay xasaayid. Bokk na ca xasida gi ci gën a siiw, wala yi ci gën a siiw, Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni. Bokk na ca Mafatihul Bisri wal Amni wal Janna. Bokk na ca Jaalibatul Maraghib fi ajilin ka ajilin lirraghib. Bokk na ca Muqaddimatul Xidma fi salaati ala nabii rahma. Bokk na ca Bidayatul Xidma fi salaati ala nabii rahma. Bokk na ca Matlabu Taqabul fi salaati ala xayri rusuli. Bokk na ca Adduru Thamin fi salaati ala nabiyil amin. Bokk na ca Kanzul Muhtadin fi salaati ala xayril mursalin. Bokk na ca Fathul Badii fi salaati ala nabiyi rafii. Bokk na ca Nazmu Nuuru Daarayni fi salaati ala sayyidil kawnayni, muy beneen Nuuru Daarayni boo xam ne bokkut ak Nuuru Daarayni bu mag bi ñu xam. Bokk na ca Fathul Mukarrim al Baaqil Badii fi salaati ala nabiyi shafii. Bokk na ca Futuhul Fattah al Alim fi salaati ala al miftahil maalum. Bokk na ca Sullamul Busar fi salaati ala xayril basar. Bokk na ca Mafatihul Bisri wal Amni wal Janna bu mag bi. Bokk na ca al Muqaddamatu al Kubra fi salaati ala al Busra. Bokk na ca Fathul Ghaffar fi salaati ala maaxil awzar. Bokk na ca al Muqaddamatu as-Sughra an Nathriya fi salaati ala xayril bariya. Yooyu yëpp ëpp fukki téere ak lu tegal yoo xam ne sëñ bi julli ci yonent bi képp la ko jagleel. Am ci nag yoo xam ne sax moom day jëm ci ñaan ak di tawassul ci moom ak di ko sant, waaye day julliwaale ci biir, lu mel ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, wala lu mel ne ilhamul latifil xabir fi tawassul bi asmail bashirin nazir, ak lu mel ne matlabu sifa, lu mel ne matlabul fawzayni, lu mel ne nazmu asma'i ahli badrin. Kon sëriñ bi moom liggéey na ci lu yéeme lool. Waaye li gën a yéeme sax ci biir xasida yooyu sëñ bi liggéey, da nga ciy gis yenn ci xasida yom te nii xeeti julli ci yonente bi yu yéeme yoo xam ne nit Yàlla yi daan nañ ko jëfandikoo di ci wax ay may yu ci nit mën a amee, da koy dajale ci biir ay mbindam. Lu mel ne Mafatihul Bisri, boo xoolee lam ca dajale ci ay xeeti julli ci yonente bi yu yéeme yu jéggi dayoo da caa am, te loolu day feeñ sax ci biir téere bi, ndax wax na ca ne tihil xurufa ka jamii salawaat ala nabi yaa mujiba daawaat, wajal tihil xurufa fawqa kulli ma rasamahu muallifun qad salima. Kana da caa ñaan suñ borom waa ne ko araf yii di téere bii ma taalif di Mafatihul Bisri, defal araf yi ci ne mu mel ne mbooleem xeeti julli yuñ mas julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaanat sax mu kawe gépp julli goo xam ne nit mas na koo def jëme ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ko teeloon a yitte woo la tamit moom sëñ Tuubaa. Xam ngeen ne ci njëlbeenam sëñ Basiru nettali na téere yi nga xam ne sëñ bi da ko mokkaloon. Bi mu ciy tudd, tudd na ca lu mel ne Dalaayilul Xayraat, doon téere bu am solo ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tudd na ca li ñu tudde Nafxu Tiib, moom it doon téere bu am solo ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne bi muy ndaw ci la ko mokkaloon moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Waaye yemut ci loolu, moom sëñ bi bokk na sax ci méthode taalifam moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, bëri na ci ay xasaayit wala ay mbind yum bind buy tàmbali, ginnaaw bu tuddee turu Yàlla sant ko, lam cee teg mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Buy tëj it bokk na ci liñ miinee tëjiinu mbindinam mooy day julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, nga xam ne buy tijji moom lay tijjee, buy tëj moom lay tëjee, moo xam muy téere xam-xam yi wala sax téere xasaayit yi. Léeg-léeg nag am na ci yom te ni mën na koo bañ a am ngir ay circonstances yu ko waral, waaye li gën a bari moom la daan jëfandikoo moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Waaye moom sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ci julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci njariñ yi ci ne ci biir Masaalikul Jinaan, wax ne: amma salaatuna ala nabi Muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adail fardi faltantabihi. Nee na julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam mooy li gën ci li nga am nit ki dana ci tee ginnaaw bu joxee farata yi ba pare. Daldi wax ne qad nassa sayxuna Sanusi yu sarif radiya anhu dahra rabbuna latif Bi annaha tughni anil murabbi li jazbihi al fata li qurbil hibbi. Moo ne al imam Sanusi wax na, yaxal na ne julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam dana doy nit ki ab sëriñ. Loolu boo demee ci téere tasawuf yu bëree bëri dañ koy faral di wax ne julli ci yonent bi, buñ demee ba ay jamono yoo xamante ni am sëriñ bu la mën a eggale ci Yàlla jafe na, soo ca jàppee dëgg-dëgg da nga ko mën a, dana la mën a eggale ci Yàlla comme ni nga xamee noonu la ab sëriñ mën a eggale ci Yàlla. Mu ne wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaghfiru llahu biha dhunuba. Ne julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam day suturaal ay sikk yu ne ci nit, waaye day waral Yàlla jéggal la say bàkkaar. Ci lay waxee ba naan wa tuusilul abda ilal jinaani gadan wa tadfau ani niiraani. Man day eggale nit ki àjjana, da koy dugal àjjana, waaye da koy muccal ëllëg yawmal xiyaam ca sawara. Wax na ci lu bëree bëri, waaye mu ne lakinnama dalailul xayraati laysa yumallu minhu fil awqaati. Tudd téere yu bëree bëri, waaye daan ne nag téere bi ñuy tuddee dalailul xayraat moom mooy téere bi nga xam ne kenn du ci yuqat ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dalailul xayraat, imam Yusuf an-Nabhani wax na ci bi mu koy sara ne al imam al Jazuli mi ko taalif, barab bañ ko denc, saa boo fa duggee xetu miski day gill. Te li ko waral mooy bëri gum daan bëri lu mu daan julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ngay gis sëriñ bi léeg-léeg mu koy tudd ci biir ay mbindam lu bëree bëri di ko cité ngir wane am solo gi mu am solo. Te sufiyanke yi fonkoon téere boobu, wax nañ ne sax Soxna Jaara mi nga xam ne mooy waajuram bokk na ci téere yim mokkaloon. Julli ci yonente bi nag, sëñ Bet wax ne mooy li gën a mën a faagaagal saytaane. Laajoon nañ ko ban turu Yàlla moo gën a mën a faagagal saytaane, mu ne fa tilaawatu wasalaatu ala nabi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka bi sarti ihdaaril qalbi maa tarki ma la yaani. Nee na mooy jàng alquran bokk na ci tudd Yàlla yi gën a mën a nërmeel saytaane ak julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye nag da caa teg ab sart, moo ne ci sart ngay teewal sab xol booy jàng alquran ak booy julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ak bàyyi lépp loo xamante ni sa yoon nekku ca. Waaye ba tey it wax na ci ay soññe yu baree bari jëme ko ci ay taalibeem. Bokk na ci dénkaane bu mu dénkoon ñaaju ci moom, wax leen wala tufaariqu salaatakum ala sayidina Muhammadin baabil ola. Nee na bu leen di teqaliko ak di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy buntub kawe. Kon ku di ab taalibe moom da nga ko war a taqoo, waroo teqalikoo ak moom foo toll rek, loo ca man nga def ko ak teggin boo ci manit. Bokk na sax bi muy lim ci teggin yi nga xam ne ab jullit, rawatina ab murit bi soobu, daf ko war a baril, da caa tudd julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa minhu takthiru tilawa maa salaatina ala basirin jamaa, ca Jaalibatul Burur. Bokk na ci teggin yooyu mooy bëril looy jàng alquran ak looy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ngam day mel ne sax booy xool ci mbindi sëñ bi bo bëri na lu muy boole muy jàng alquran ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci ay dénkaaneem bëri na lu mu koy boole lool. Wax nañ ne mas naa wax sëñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fallu bis ne leen su ngeen bëggee am ay ndam, na ngeen taqoo ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye waxoon na ba tey ne képp komte ni bëgg naa teqalikoo ak ayibi bàkkanam, nay taqoo julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Leen tamit képp komte ni bëgg na saytaane bañ koo jege, nay taqoo ak di jàng alquran ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal nii la ko doon digalee ay taalibeem, nii la ko fonkee woon, nii tamit la ci soññee, nii la ci ñaaxee, nii la waxee tamit njariñ yi ci nekk. Xëy na nag fi ñu koy tëjee mooy yenn ci ay xeeti salawaat ci biir mbindum sëñ bi yu yéeme, yu jéggi dayo lool. Yenn yi ci Kanzul Muhtadin lañ koy jëlee, yenn yi ci yeneen téere yi ci des. Kanzul Muhtadin xam ngeen ci julli ci yonte bi la ko jëmee. Dañ ciy andi yenn yomte ni salaatu gum tudd gu ne rek am na ab xadis bu muy junj buy wane ngëneel lu nekk ci biir julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam. Fi wax naan allahuma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin allazi qaala raghima anfu rajulin dhukirat indahu falam yusalli alayya wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman taghfiru li bihima wa li walidayya. Kane foofu day wane hadis bi yonte bi alayhi salaatu salaam waxoon ki nay dëgg-dëgg Mooy ki nga xam ne dañoo tudd sama tur fa moom te julliwut ci man yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ba tey mu waxaat geneen goo xam ne dane allahuma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin allazi ma min ahadin yusallimu alayhi illa radda allahu alayhi ruuxahu hatta yarudda alayhi salaam wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman tunajjini bihima fi daarayni min alsaqawati walriddati walmakri wal intiqam. Nga ne moom it day wane hadis boom te ni yonent bi alayhi salaatu salaam da cee wane képp koom te ni julli nga ci man, Yàlla borom bi subhanahu wa taala dana def moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam delloo la julli googee nga xam ne moom nga julli ci man. Waaye ba tey it am na ci yeneen xeeti julli yoo xamante ni moom julli gum julli gu ne rek day wane benn melokaan bu nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam li ñu tuddee ay chamail, maanaam melokaan ni ko Yàlla bindee. Bokk na ci allahuma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin al sirajil muniri allazi kaana laysa bitawili al ba'in wala bil qasiri wa ala alihi wa sahbihi dhawil kamali salatan taziduhu biha kamalan wa jalalan wa jamal. Muy wane yonent bi alayhi salaatu salaam ni mu nekkee woon digg bi nit, mooy laysa bi tawilil ba'ini wala bil qasiri. Xam ne kon moom it gis nga melokaan bi mu ko indil foofu. Waaye ba tey it noonu la ko toppoo ci téere boobu ba ci sax yenn ci ay xasaayis, yenn ci ay jagle yoo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko jagleel yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ca xeeti jagle yooyu moom li mu wax ne allahuma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin allazi lam yaatarihi fudulun xatta annahu qat lam yatadaab. Mooy yonente bi alayhi salaatu salaam bokk na ci ay jagleem li ñuy tuddee ay fudul, ay caaxaan, amul benn bu ko mas a gaar, ak sax belbel yi wala xeet yu ni mel noonu musu koo gaar. Am na feneen fi mu waxee allahuma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin allazi lam tahrab qattu dabbatun rakibaha. Muy yonent bi alayhi salaatu salaam mësta war benn daaba, muy warukaay bi di daw. Nga xam ne kon yooyu ay jagle la yoo xam ne moom la ko suñ borom jagleel. Nga xam ne kon boo xoolee Kanzul Muhtadin téere la bu yéeme boo xam ne salawaat yii nga xam ne moom la ci andi sax nga am day làmboo yenn ci ay jagle yoo xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko jagoo, mu tolloog 10 salawaat. Borom xam dañuy wax ne kër guñ ko bind denc ko fa du lakk, wala boo jëlee sa alal dugal ko ci kenn du ko sàcc. Kon sëñ bi daal Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci liggéey bu rëy bi mu liggéeyal lislaam ci wàll yépp. Waaye digganteem ak yonent bi moom boo ci duggee moom da ngay yëg ne foofa la gën a xuus, foofa la gën a wane cofeelam, foofa la gën a jariñ xeet wi, foofu la gën a jariñ murid yi. Ni ñu ko waxee ci julli ci yonent bi, boo ñëwoon ci tagg yonent bi alayhi salaatu salaam da nga cay gis lu yéeme, ba sax ay may yu ko ci Yàlla may, may yu rëy rëy. Boo demee ci digganteem ak Alxuraan noonu nga koy gisaatee, soo ñëwee ci digganteem ak gàmm, soo ñëwee ci digganteem ak koor, maanaam daal foo dugg fu ne rek da ngay jàpp ne sëñ bi moom may yim am fii rek la ko amee. Waaye boo demaatee feneen gis ne ndekete may yi amaatee na ko feneen fu gën a yaatu. Moo tax jàpp naa ne liggéey na daal liggéey bu rëy boo xamante ni suñ borom fay na ko fay gu rëy. Di santaat kuréel bi bu baax a baax ci seeni taxawaay. Xam naa li ñu ci jublu rek mooy gën a soññ murid yi ak taalibe yi ñu gën a yittewoo julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñu xam ne nag daa bokk ci njàngaleem sëriñ bi. Tudd Yàlla yi léegi bëri na, léegi dóorkat yi bëri nañ, léegi tur wu ne dinañ ko joxe naan boo ko dee werd dana la may xaalis, dana la may nangam ak nangam ak nangam, te fekk na yoo am na yu ko gën a gaaw. Ndax julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam xëy na waxtu wee xat, waaye am na ay ahadis yu bëri yu ci ñëw, yu ci rot di wax ci ay ngëneelam yoo xam ne lépp lu nit bëgg àddina ak àllaaxira mën na ko caa am. Doy na sëkk rek loolu ñu wax ci borom Dalaa'ilul Xayraat ci bàmmeelam, lu ko ko may mooy bëri lu mu doon julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñoo ngi jégglu lu ci leer Yàlla, lu ci dëgg doomu aadama la ak ñàkk matam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mbacke Diop, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dolli leen tawfeex ak tayseer te nangul leen liggéey bi ak yombalal leen lépp tamit. Sant nañ bu baax ci waxtaan wi. Daanaka li julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu maanaam bu ñu weesoo sax sëñ bi ni mu ko def ak yu mel noonu, yomb gum yomb ak kóolute wala boog wóor gum wóor ne daa bokk ci yi nga xam ne Yàlla sax da koy def ni mu ko waxee ci Alxuraan. Kon boog day mel ne sëñ bi moom lim ñu ciy soññ Deful lu weesu bindal nu ay bind yoo xam ne ñun suñ bëggoon a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënuñoo julli julli gu mel noonu, nga xam ne day fees dell ak la mu war a àndal ci ay ñaan, la mu war a àndal ci ay tawassul, la mu war a àndal ci jox dayo ba mu am moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp dañ koy fekk ci mbindum sëñ bi. Xam naa mbokk yi nga xam ne teewlu nañu waxtaan bi danañ am bind bu bees buñ jël ci loolu nga xam ne moom la wax, moom ngeen jàngale ci sëñ bi ni mu ko fonkee ci téere yi mu bind, façon gi muy jullee ak lëkkale gi mu koy lëkkaleeg léeg-léeg njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu yëpp rek muy tegtale sëñ bi way gum way ci lim wax ne moo ko tax a jug ci ay mbiram, foo dem fekk ko fa. Wax gi mu wax ne day liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam day feeñ fépp, day feeñ ci ay mbindam, day feeñ ci ak julleem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu ngi daaneel suñu kàddu foofu rek di wax rek ne sëñ bi am na ay julli yoo xam ne ciy ñaan, ñu tëjee ko rek ñu ñaan fi muy waxee ilaahi fa salli ala man du'i bi barrin wa maaxin li kulli qabix, da caa teg ne salaatan takuful bala warrada tajurru munan la tashubu masuux. Tëjee ko itam allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin alqawi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa qawwina ala albirri wa taqwa bi jaahi sani. Sëñ bi nag wa qawwi nii la wax, waaye mu dugal ci wa qawwina, ñu ñëpp ñu bokk ko, ala albirri wa taqwa bi jaahi sani. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.